Am dee ko woote nel bërët 20 fan ci tamxarit, mbokk ki jaambur ak xarit, bu kenn geesu ngante. Cheikh Moustapha du woote neen, bul wuute lii du neenu neen. Telëm telëm du ngeen ko seen, fàdduna wuggi baada ya. Xam-xam ba raw na seeni daa, xàmmee na sunna toog bi daa. Kàngam bu rëy la moonu daa hubbee masal yu lënt ya. Ak yeewu jot na, yeewu leen, ngëmmentu wey na, gimmi leen. Bu leen tan xam lu wuy si leen, roy leen ca gaayu yegg ya. Amoon na gaayu Yàlla yee, ba tax na bis bi fum xayee ñu wuy si lëf du leen te ci Yàlla gaayu yewu ya. Amoon na gaayu réer réer, ba bis bi mës la tax ñu buur. Neenal ko doy na ñàkk muur laaw la ma gaayu réere. Jaaraama mbër ma ko taran, xarnu bi mat na sëkk ren. Wallahi am di yaa di ron, yaa gétti peer yu gudd ya. Sab samp mës la dang daay, sambaar mi aw jënam du naay. Giñ naa ni yaaru yug wilaayi, rango nga pal yu tedd ya. Cheikh Moustapha Mbacké, rango nga pal yu tedd ya. Yaanu jamal jaw fal fara, te yaanu tàggale ak mira. Yaa tax ba nuy solit dara fab kaala teg ca wagg ya.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare baax, di leen jox seen wàccuwaay baax a baax. Comme ni ñu leen ko waxee woon rek, ñu ngi nii di dem siyaare ji. Siyaare bi nag Serigne Cheikh Diaw Mansour moo ko daan def, ànd koog rakk yi, rakkam yi yu baax yu tedd yi. Waaye nag kenn ku ne xam ne Serigne bi yaram wi sutante moo tax munta dem, waaye yebal na Serigne Sayer Diaw mu ànd feggoog Serigne Bara Diaw Mansour, feggoog Serigne Ahmadou Diaw Mansour ak lenn ci rakk yi ak taalibe yëpp, fas yéene dem ca kanamu Cheikh Mouhamadou Moustapha, ziyaare ko, jox ko addiya mi ngi ko daan jox. Su paree bu ñu fa jógee nag doo ko ñëw ci kër sëriñ bi, doo ko def cérémonie officielle bi. Xam naa dina jox kàddu Serigne Ahmadou Diaw Mansour mu daal di joyal ay kàddu yoo xam da koy jëmee ci siyaar bi. Daanaka rek comme ni ñu ko waxee rek, mbooloo mépp ngi ci ginnaaw, ñoom ñëpp ñu àndandoo fas yéene dem ci kanam Cheikh Moustapha ziyaare ji ko. Su ko defee ñu ànd ndoo ci kanamam, jox ko liggéey bi, mu ñaanal mbokki taalibe yi, ñaanal jullit yi yëpp, ñu daal di jógewaat foofu, daal delluwaat ci kër ga doon ko laaj si ñax ma. Ñu ngi ni jëm ci kanamu Cheikh Moustapha war koo siyaare.
Waaw, jërëjëf. Ñoo ngi leen di nuyu yéen waa communication Kër Baye Serigne Diaw Mansour, waaye di nuyu mboolem ñi ñuy seetaan ak fu ñu mën di nekk ci réew mi ak bitim réew, di nekk ci ndigal li nga xam ne mooy ndigalu Serigne Cheikh Diaw Mansour, di xalifa Baye Serigne Diaw Mansour, waaye di xalifa Serigne Cheikh Mansour Diaw. Ñu nekk ci takkusaanu màggalu Daarul Xuddoos, noonu ko Serigne bi daan defee rek ci kanam Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma, waaye Serigne Mbacke Soxna Lo, waaye Serigne Moustapha Mbacke Mohamed. Mu mel ne Serigne Cheikh Diaw Mansour bu waxtu wi masaan jot day ànd ak taaliba yëpp jiitu ñu topp ci ginnaawam, ñu dem siyaare ji Serigne bi. Yàlla dogal na nag mu yabal ñu nu ànd ak mboolem njabootu Baye Serigne Diaw Mansour gi yëpp. Waaye xam ngeen ne siyaar bi Serigne Sayer Diaw moo nekk ci kanam, ànd ak Serigne Baara ak Serigne Mbacke ak Serigne Dame ak Serigne Salihu ak njabootu Serigne bi Serigne Cheikh Faty Fall. Waaye ñu ànd ak kenn ci njaboot gi moom itam di Serigne Mbacke Mbaye Gàpp Sel. Mu mel ne noonu rek la ko Serigne bi daan defee, muy ab jaayante boo xam ne da ko daan doxee ak digganteem ak Serigne, digganteem ak da ko daan def ab jaayante boo xam ne digganteem ak Serigne Cheikh Ahmadou Mbacke Gaynde Fatma, waaye digganteem ak Serigne Mbacke Soxna Lo, muy liggéeyub cosaan di loo xam ne ca mag ña lañ ko jëlee, muy li nga xamante ni ne moo fi des, muy liggéeyal Serigne bi minal xadimi ilal xadimi rek. Siyaar bi nag xam ngeen ne siyaar ab cosaan la, ndax mag ñi buñ masaan màggal ba tàkkusaan dañuy àndandoog sëriñ bi dem ci toog ci kanamu sëriñ bi, joxaat ko seen bopp, yeesalaat seen pasteef, yeesalaat seenug laxasaay, daal di tàmbaliwaat seenub liggéey, fas yéene diglu sëriñ bi ak i ndigalam. Ngeen xam ne Baye Sëñ Diaw Mansour da daan ànd ak sëriñ Abdou Mbaye Gàpp Sel comme ni mu ko daan defee ci bisu màggal gi, noonu lañ ko defee ñun tam ak njabootuk sëriñ Abdou Mbaye Gàpp Sel gépp. Waaye xalifa bi sëriñ Mbacke Mbaye mi nga xam ne moom moo jiite liggéey boobu, ànd ak ñun ci liggéey bi, Waaye doon koo xam ne it ku am pësteef la, doon koo xamante ni ne liggéeyub Cheikh Mamadou Moustapha rek ko ñor. Waaye nag fa maamam ya tegoon seen tànk, waajuram ya tegoon fa seen tànk, foofa la teg tànkam te fa la joxañ taalibe yi, muy liggéeyal sëriñ bi ak ànd ak taalibe yi jëm ca ndigal la rek. Kon bis bi bisu cosaan la, waaye bisu ñaan la, waaye bisu fàttaliku la. Bis la boo xamante ni ne waxtu wu yegsee rek dañuy daal di doonaat ay taalibe yu bees tàq, fas yéene tàmbaliwaat sunu liggéey ci kanam sëriñ bi. Di ñaan sëriñ Cheikh Diaw Mansour mi nga xam ne mooy xalifab Cheikh Mansour Diaw, di xalifab Baye Serigne Diaw Mansour, nga xam ne ndigal lii ñu nekk moo ñu ko jox, ñu ànd ceeg mboolem mbokki taalibe yi. Noo ngi koy sant bu baax te di ko gërëm, di ko ñaanal suñu borom fan wu gudd ak wér-gu-yaram. Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbacké mii nga xam ne ci la ñu jëm, di koo xamante ni ne digganteem ak sëriñ bi ñëpp xam nañ ko, fa mu ko teg ak fa mu koy xool. Kon daal sang xam naa dañuy rotal kàddu gi noonu rek incha allah.
Jërëjëf sëñ bi, kon ni mu ko waxee rek def naa ne noonu rek la ko sëñ bi daan defee, ni mu ko limee noonu rek la demee. Kon nag mbooloo maa ngi ñëpp ànd fas yéene dem ci kanamu sëriñ bi.
Tàndaxi raw na gàdd ya. Seex Xari Jang ma sant Jóob moo leen ñetteel, Bamba ko soob. Yitteem dërëy na mas la diib ci Yàlla gaayu sàmm ya. Uqal bukaa u maa ngi jooy, uqal bukaa u maa ngi jooy, uqal bukaa u maa ngi jooy boobee ba tey ba faf ni wooy. Demam gi tax na ruuy gooy fuñ dee tiraasi xont ya, ñu dal di gaare ab dalaay ca kër ga teg ca joojawaay. Keroog la am di wuutu baay te moo yabal way gunge. Bamba ko wóolu cib jataay, dénku ko naa ko rikk waay. Bis booba Tuubaa la lu haay bum tee ma dem ca njëndi ya.
Dox di fo wey na, puurante wey na, mooy Yàlla wey na, ngir mbër ma dem na.
Cheikh Moussa Mbacké bis booba Tuubaa la lu haay bum tee ma dem ca njëndi ya. Yen ko fa yen bu rëy te diis, looloo waral bis bam ne diis. Cheikh Moustapha dikk ne soos muñ ba defal ko dénk ya la daam ajoon ci ak ñëwam. Tuuba mëneesu koo xalam, am di defal ko ak bëggam màggal gi loola yi la. Keroog la Moustapha yabal juróomu góor ñu dal ko jël ci aw defin wu xel dajul, dem nañ lu jiitu yëngu ya. Sëriñ Basiiru mooy imaam, njool soxna Faati madu maam, moom lañ yabal mu andi daam daa marje xet ca àll ya. Sëriñ Basiiru mooy imaam, njool soxna Faati madu maam, moom lañ yabal mu andi daam daa marje xet ca àll ya. Ànd ak Muhammadul Amin atandex yi cey woowa yoon. Sëriñ Maxtaar Silang ca woon, Cheikh Xari Jang ca ànd ya. Buntu ba maam Cheikh Ibra Faal yettoon ca sawu kër ga daal, fa lañu jaar ma ne ko Faal yaa yàgg dégg junj ya. Buntu ba maam Cheikh Ibra Faal yettoon ca sawu kër ga daal, fa lañu jaar ma ne ko Faal yaa yàgg dégg junj ya. Watab sëriñ Balla bëriir du Siise jiitu dib sefeer, dalaay ba ak ñawoon ca biir raw nañ te taaluñ lamp ya. Bileb sefeer yëgul tinul, murid yi ñoo ko naxasal, muy fas ne ay bagaas la jël xanaa bagaas yi Yàlla ya. Bileb sefeer yëgul tinul, murid yi ñoo ko naxasal, muy fas ne ay bagaas la jël xanaa bagaas yi Yàlla ya. Cheikh Moustapha yónnee fa ndaam ak Ceerno ak Gede imaam, ne leen na ñépp seeru daam, mag ñépp ñal gu guddi ya. Cheikh Abdullahi Jóob taxaw, Cheikh Maamuram Jaxate ñëw, ñu àndandoog Cheikh Ibra Ndaw gas kër gu mel ne laxdu ya. Cheikh Mbàkke Buso jóg taxaw, Jullee ko sappe ya selaw te feeñaluñ fa jafi ndaw, rëtuñ ba sanku sunna ya. Bam sëlmalee la dal di buur wàcc ca pax ma mel ni weer. Cheikh Mat Lamin Gey dem ca biir Cheikh moo dundumbe sang ya. Yaari Muhammad doom ya jël jëmmam ja jox leen ko ñu jël, jébbal ko Yàlla muy dogal. Keroog la tàggoog coono ya Borom Tuuba, keroog la tàggoog coono ya. Yaari Muhammad doom ya jël jëmmam ja jox leen ko ñu jël, jébbal ko Yàlla mi dogal. Keroog la tàggoog coono ya Borom Tuuba, keroog la tàggoog coono ya. Cheikh Moodu Ndumbe waayi saam moo mujj génn pax manaam, moo mujj laal yaramu daam, jëwriñ la woor na donga ya. Cheikh Moodu Ndumbe waayi saam moo mujj génn pax manaam, moo mujj laal yaramu daam, jëwriñ la woor na donga ya. Sëriñ bi am na ak bëggam, def na ci xol yi gépp gëm, dem na ba delsi cib dëkkam, desul ca àlli ko nga. Inna lillahi yoon yoon, inna lillahi yoon yoon, inna lillahi yoon yoon, inna ilayhi raaji'uun. Bisab keroog ña fekke woon riisoo nañoo malayka ya. Inna lillahi yoon yoon, inna ilayhi raaji'uun. Bisab keroog ña fekke woon riisoo nañoo malayka ya. Maam Cerno teew na booba bis, mësula am ci seeni bis. Demam ga raw na mépp mbas, yëngal na ruu yi xej ya. Alxaaji Fallu ngën ji doom ñëw na te andi wul sagoom. Bisab keroog mbër yëppalum la xew xajul ca bopp ya. Alxaaji Fallu ngën ji doom ñëw na te andi wul sagoom. Bisab keroog mbër yëppalum la xew xajul ca bopp ya. Cheikh Abdoulo ba woo fandaam, murit bu saadix la fandaam. Cheikh Yeddu Jaañ, Cheikh Moodu Laam, Cheikh Astu Juuf ca sappe ya. Sëriñ Mamar Mbay Siise Jaas, Cheikh Moodu Mbay Caloom ne jaas. Sëriñ ma joobum tobbi baas, yéemal murit yu dëggu ya. Cheikh Baara Silla Baara Faal, feggoog murit ya Ceerno Faal. Muhammadun Saadix ba Faal ca Yàlla gaayi Bamba ya. Sëñ Saadix ak Sëriñ Abbaas mbusoobe yooya ñëw di raas. Tee mani way way mani baas, Ahmadu jooy leel donga ya. Tee mani way way mani baas, Ahmadu jooy leel donga ya. Xanaa ña noon Seyxul Xadiim Jurbel la des ñoo gën a juum. Firnde ngi nii te duñ ko miim, kuy wax na indi firnde. Bis bii la am di woote woon te àndu koog ña fi newoon. Cesam sesin la ko sosoon moo gétti bis yu mag ya. Màggal gi moonu ko digal, dinu ci waar aka digal, ngir bëggunoo fegal mbugal. Bu leen di fàtte digle defiin wa jar nay fàttale. Ci Alxuraan laay tàmbale, bul fàtte nam ko toftale. Booleeg durus xasiida Sëriñ Masamba Aysa Jeey lay jiiteloo bileb liggéey. Bàcc gomaay ba mës la géey mooy jekki jiite jukki ya. Ñeenti kaamilam la saam ca biir barab ba nee manaam. Koñ bu ne aw nit ne fa kaam, est-ce que ca njàngum ndongo ya. Ñu tas fukkam yu topp yaar, jukki ko jox ko ay xiyaar. Ñu sax ca mihraab ba di xaar durus ba dégg nodd ya. Ñu dellu tas fukk ak yaar, Jukki ko seddalay kibaar ca biir jumaa ja foofa jaar, gis leen ca fenki kene ya. Ca biir jumaa ja foofa jaar, gis leen ca fenkuy kone ya. Yeneenti koñ ya foofaaw teg nañ fa gaayu fa taxaw. Guddeem ga kenn du ca nelaw, foo tollu dégg kàddu ya. Jësbul xuluub muxaddimaat mawaahiboo ki miimiyaat, ñu jox ko gaay yi neexi baat ñuy géew di jàng tagg ya.
Mag ñi upp ma ne leen bis bi maanaam bi sëñ Touba ñëwee Touba, mag ñi taloon nañ lu dul upp, taloon nañ lu dul upp. Ndax kenn ku ne ci ñun boo goree da ngaa war a takk sa buum ci baat jébbal ko sëriñ bi, ndax ay mbaam sëf rek lañ, te ñun amuñu lu dul kër gi. Seex Musaa la ñuy tiitaroo. Kon yàlla nañu dimbali, yàlla nañu taxawu, yàlla nañu yiir, yàlla nañu kàttanal ci barkeb Seex Moustapha Mohamed. Li mu bëgg ci ñun yàlla na ko am, li ñu bëgg ci moom yàlla nañ ko am barke Seex Moustapha. Sëñ bi am nañ mbégte bu baax ndax kër gi moo ñu boole. Nga tàllal ma li ñu bëgg bari na, waaye dañ jël daanukat moo tax duñ ci sañ a sore.
Waaw, tabaarakallah, ñu ngi leen di nuyu bu baax. Ki ngeen doon waxal mooy Serigne Modou, xalifab Serigne Cheikh Modou Saliou. Serigne Modou Saliou, yéen su ma juumut kër Baye Serigne Diaw Mansour fii fekk naa ko ba taay siyaare ko Baye Serigne Diaw. Soxna Fadi Sarr mi mu yoroon waajur Serigne Ahmad Diaw, mais Baye Serigne Sarr mi waajuram moo ko Serigne Modou Saliou mi maam, seen ñaari ndey bokk ndey ak baay. Kon daa mel ne lépp lenn la woon. Day mel ne nag ñun li leen doon ñaan fii mënut a féex, bu féexee suñu ñaan nanguwut. Liñ bëggoon mooy di bësante di xat, bu ñu ñëwoon fekkuñ fi kenn dañu am kers, dañuy am gàcc. Waaye ndokk ba suñu sëriñ xatee ñëpp di ko rang. Ñu ngi leen di siyaare di bàyyi xel nag sëñ Mansour Diaw, góor yàlla ko mag googee, bàyyi nañ ko xel bu baax a baax a baax. Fii ñu ne nag ñii ngeen dajal mooy waa kër Serigne Modou Saliou. Serigne Modou Saliou mooy taawu maam Saliou Fall. Maam Saliou moo bokk ak maam Cheikh Ibrahima ndey ak baay ak njabootam a nekk nii. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Dundal fa guddi ya ku ngab addiyaam di ñëw, gis am kemam mu mën la ñëw, na ko ko jox ñu ànd ñëw, saa soxla moo di jëmm ya. Nee na ña doon gunge si daam min jundi am lekkin seem, at mu ne ñéppay ñëw ne kaam màggal si ànd ak dongo ya. Te daana digle ñuy bale dëkkam bi buub ko dajale, ngir bis bi yàlla day bale bakkaari gaay taq ya. Réewi Europe yi wuy si leen, réewi arab yi wuy si leen, danay xaddim woone leen bu leen tan xam lu woote ya. Réewi Europe yi wuy si leen, réewi arab yi wuy si leen, Cheikh Moustapha waat na leen bu leen tan xam lu woote ya. Bu leen gëlëm ba ñàkk muur, bu leen nelaw ba fandereer, bu leen di tëx tëx lu bëreer, njàccaar du mel ne gumba. Bu leen gëlëm ba ñàkk muur, bu leen nelaw ba fandereer, bu leen di tëx tëx lu bëreer, njàccaar du mel ne gumba. Faral taxaw Ahmadu Baas, cofeel gi rekk moo la daas, te xam ne doo wayakataas ba jot fukkeeli mata ya. Cheikh Moustapha di mbambulaan, duuse mi ëpp nay bagaan, moo tax ma jug di ko dagaan pale ca waggi xej ya. Cheikh Moustapha di mbambulaan, duuse mi ëpp nay bagaan, moo tax ma jug di ko dagaan pale ca waggi xej ya. Ahmadullah fil xitaam laay mottale samay kalaam, musalliyan alal imaam Taha di njiitul sang ya. Ahmadullah fil xitaam laay mottale samay kalaam, musalliyan alal imaam Taha di njiitul sang ya. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin. Barke Borom Tuuba.
Ok mbokk yi, kon jërë ngeen jëf. Ginnaaw bi nga gisee ne waa kër Baye Serigne Diaw Mansour ci ndigalu Serigne Cheikh Diaw Mansour ñëw nañu fii siyaar ci Serigne Moustapha Mbacké Mouhamad. Mbooleem njabootu Baye Serigne Diaw Mansour gi yëpp nag daal di ñëw, ku ci mel ne Serigne Ahmadou Diaw, Serigne Khadim, mbooleem ñi nga xam ne mooy njaboot gi ñëpp daal di ñëw ngir àndandoo ngir siyaar si ku tedd ki Serigne Moustapha Mbacké Mouhamad, ngir jox ko ndigal li nga xam ne wala boog nuyoo bi nga xam ne Serigne Cheikh Diaw Mansour daal na koy jox kilifa gi. Tabarkàlla, mi ngi noonu, njabootu Baye Serigne Diaw Mansour ñooy génn noonu, macha Allah, ngir siyaar si woon nga xam ne siyaar si woon nañ ko Serigne Moustapha Mbacké Mouhamad ci màggalu Serigne Muharram gi.
Ginnaaw bi ñu jógee nag ñu ngi dëgmalaat dëkk bërëb bu sell boobu di kër Baye Serigne Diaw Mansour foofu ci Daaru Xudoos. Ginnaaw bi ñu siyaaree ku tedd ki Serigne Moustapha Mbacke Mouhamad, amaan nañu mbégte bu baax a baax, waaye doolu la ñaanal baax a baax Serigne Moustapha Mbacke Mouhamad ci liggéey bu am solo bi nga xam ne mi ngi koy liggéeyal Serigne Touba Serigne Mbacke Soxna Lo, waaye tamit di ko liggéeyal ki nga xam ne mooy Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma. Waaye tabarkàlla muy liggéey bu am solo boo xam ne ni njaboot gi liggéey nañu ko, waaye dama doon ko siyaaree ku tedd ki. Ginnaaw bi nag see nag daan nañuy joxalante ak moom ay kaddu ngir yóbbante bi nga xam ne ku tedd ki Serigne Cheikh Diaw Mansour, xalif Baye Serigne Diaw Mansour, daan na koy defal ki nga xam ne mooy Serigne Moustapha Mbacke Mouhamad. Kon ñu ngi noonu di wéy di delluwaat ci bërëb ba nga xam ne fa la ñu jóge woon ngir amaat mbégte bu baax a baax, ngir dollee santaat bu baax Serigne Touba Khadim Rasoul, waaye amaat mbégte bu baax a baax ngir santaat bu baax a baax Serigne Mbacke Mouhamad, waaye Serigne Moustapha Mbacke Mouhamad, ngir diggante bi nga xam ne amoon na ko ku tedd ki Serigne Mbacke Soxna Lo, waaye liggéey bi nga xam ne na ko Serigne Mansour Diaw doon na ko def. Macha Allah, mi ngi noonu njabootu ko waaye Serigne Mansour ñu ngi noonu di génn. Macha Allah, muy lu am solo. Ok, ñu ngi noonu dem comme niñ ko doon waxee rek. Macha Allah, njabootu Baye Serigne Diaw Mansour ñoo nekk noonu di dem ngir dëgmalaat bërëb ba. Tabarkàlla, ñu ngi noonu. Tabarkàlla, maanaam boo xoolee taxawaay bi ak yëg-yëg bi am ci liggéeyal Serigne Touba Khadim Rasoul, ñoom njabootu Baye Serigne Diaw Mansour ñu ngi noonu ñibbi. Ginnaaw bi ñu toogee ay waxtu limu di xaar Serigne bi ngir mu génn ngir ñu gisante ak moom. Ginnaaw bi ñu jógee nag ñu ngi dëgmalaat bërëb bu sell boobu di Daaru Xudoos ci kër Baye Serigne Diaw Mansour. Mi ngi noonu ànd ak mbooleem njaboot gi, waaye ànd ak mbooleem taalibe yi. Boo xoolee ba sa bët yam, macha Allah, ñu ngi noonu Serigne Ahmadou Diaw ànd ak mbooleem ay rakam, waaye ànd ak Serigne Bara Diaw ibnu Baye Serigne Diaw Mansour, waaye ànd ak mbooleem taalibe yi nga xam ne ñoo dekk ci kër gi. Macha Allah, muy lu am solo. Mi ngi noonu ñu koy teewlu nag en direct ci Mawahibou TV ak mboolem plateforme yi nga xam ne dañ fay diffuser liggéeyu Baye Serigne Diaw Mansour, waaye di ko diffuser tamit liggéeyu Cheikh Mansour Diaw. Macha Allah, ginnaaw bu ñu jógee ci Daaru Xudoos kër Serigne Moustapha Mbacke Mouhamad, amal fa ziar ba am solo boobu. Tabarkàlla, mboolem taalibe yi kenn ku ci ne feeñal sa yéene, waaye feeñal sa yëg-yëg bi nga xam ne am nga ko ci kilifa gi, waaye feeñal sa mbégte bi nga xam ne am nga ko ci ki nga xam ne rek mooy Serigne Moustapha Mbacke Mouhamad. Serigne Ahmadou Diaw ibnu Baye Serigne Diaw Mansour ànd ak mbooleem ay rakam, waaye ànd ak mbooleem ay magam ngir dëgmal bërëb bu sell bii. Ginnaaw ba na fa jógee nag dëgmalaat fa li nga xam ne mooy kër Baye Serigne Diaw Mansour. Kon yaakaar naa ne noonu ngeen ko gisee ci image yi ci en direct ci Mawahibou TV ak mbooleem plateforme yi nga xam ne dañ fay diffuser liggéey bi. Macha Allah, muy la am solo tabarkàlla. Aha, macha Allah, taalibe yi fenn fu ci waay mën a ne daan nga fay bawoo ànd ak njabootu Baye Serigne Diaw Mansour ci ndigalu Serigne Cheikh Diaw Mansour ngir siyaar si woon ku tedd ki Serigne Moustapha Mbacke Mouhamad, waaye na ànd koog mboolem ñi nga xam ne ñooy taalibe yi fenn fu ci waay mën a ne daal di bàyyi mboolem yitte yi, mboolem yëg-yëg yi nga xam ne amoon nga ko sa bopp nga def ko ci yitte yi Serigne bi. Macha Allah, mi ngi noonu, ñu ngi noonu delluwaat ca bërëb bu sell ba nga xam ne fa la ñu jóge woon ginnaaw bi ñu gisee ak Serigne bi. Macha Allah, aha, macha Allah, ñu ngi noonu di delluwaat ci yitte yi ak kër Baye Serigne Diaw Mansour ci ndigalu Serigne Cheikh Diaw Mansour ibnu Baye Serigne Diaw Mansour. Waaye nag Serigne Cheikh yónni woon ay rakam ci bërëb bu sell bi ci jëmm ji sell ji di Serigne Moustapha Mbacke Mouhamad ngir siyaar si ko, mu yebal ci mbooleem ay rakam, mbooleem ak njabootam itam topp ci liggéey bi, ndax dañ naan nit ñi muy àndal ak ñi muy liggéeyloo. Serigne Cheikh dafa am ay rakkam yu ko déggal lool, mu ànd ci ak moom, tax na mu yebal ki nga xam ne rek mooy Serigne Ahmad Diaw ak mbooleem ñi nga xam ne ñu ànd ak moom liggéey bi ngir doon dem noonu ziyaare jëmm ji sell jooju. Macha Allah, gis nga doxin wi ak ànd bi, yàlla na yàlla suñu borom gën leen a doole dëgëral, gën leen a doole taxaw ba li nga xam ne namoon nañ koo liggéeyal Serigne Touba Cheikh Mansour Diaw, suñu borom kattanal leen te dëgëral leen ba doon def ko lu kawe njort ci barke Cheikhul Khadim. Liggéey nañ liggéey bu am solo, mën naa ne yëf yi mat na. Ginnaaw bi ñu gisee ku tedd ki Serigne Moustapha Mbacke Mouhamad, njabootu Baye Serigne Diaw Mansour, dëgg ma laat bërëb bu sell ba di Daaru Xudoos kër Baye Serigne Diaw Mansour. Ginnaaw macha Allah, boo xoolee kilifa yi nga xam ne Serigne Cheikh moo leen yabaloon, am nañu mbégte seen kanam, boo ko xoolee da nga xam ne mbégte lañ am ci ñoom. Macha Allah, mboolem taalibe yi fenn fu ci waay mën a jóge na fa ànd ak Serigne Ahmadou Diaw ak mboolem njaboot gi Serigne Bara ak mboolem njaboot gi ñoom ñëpp kenn ku ci ne Ginnaaw bu nu ziyaaree ku tedd ki Serigne Moustapha Mbacké Mouhamad, ñu ngi dëgg malal bërëb bu sell ba di kër Baye Serigne Diaw Mansour, ànd ak taalibe yi. Macha Allah, boo xoolee ci aller ak retour bi, taalibe yi def nañu profité nañu ci liggéey bi am solo bi nga xam ne li nga koy liggéey. Macha Allah, mën naa ne ñu ngi koy am ci mboolem plateforme yi nga xam ne dañ fay diffuser jotaay yi. Yaakaar naa boo xoolee ci internet bi, mboolem fu waay mën a ne, ñu ngi koy am en direct, en live. Jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam ne ñu ngi topp di suivre jotaay bi, di siyaar yu am solo yi nga xam ne doon nañu ko siyaare ji. Jamono ji ñu ngi toll fii ak Darou Khoudoss, ci extension Darou Khoudoss la ñuy tolloo jamono ji, ginnaaw bi ñu jógee ci Serigne Moustapha Mbacké Mouhamad. Waaw kay, may lañ ko tuuti rek mu jënd. Macha Allah, jërëjëf, tubarkalla, mi ngi noonu ànd ak yar bi ak teggin bi. Buñ dajeekee, buñ gisee ñëw nga ñëw. Aha, ànd nañu yar ak teggin ci buñ dajee kilifa dañ koy wormaal. Ñoom njabootu Baay Serigne Diaw Mansour ñëpp, tubarkalla. Mbokk yi, mi ngi noonu. Ginnaaw bi nga xamee ne jóge nañ ci bërëb bu tabarkalla, ñu ngi noonu di waaj yegg si ci kër gi nga xam ne mooy kër Baye Serigne Diaw Mansour. Nee nañu mboolem njaboot gi Baye Serigne Diaw Mansour yëpp, tabarkalla. Ginnaaw bu ñu jógee ànd ak taalibe yi, waaye jëmm jooju ngeen gis ci ginnaaw, wala boog jëmm jooju ngeen gis moo ànd ak Serigne Ahmadou Diaw Mansour, mooy Serigne Mbacke Mbaye, tabarkalla, mi ngi noonu. Aha, njabootu Baye Serigne Diaw Mansour gi ñu ngi noonu, mboolem sëti Serigne Mansour Diaw yi, tabarkalla, taaral lool jotaay bi, def comme na ko seen baay daan defee, ngir sunu demee ba tàkkusaan ñu dëgmal bërëb bu sell ba kër Serigne Moustapha Mbacké Mouhamad ngir ziar ji ko. Waaye ginnaaw bi nu ko ziyaara ba noppi tamit, tabarkalla, dañuy dëgmalaat bërëb bu sell ba ca kër ga ngir amal fa cérémonie officielle ba am solo, ngir waxtaan ak mboolem taalibe yi, mboolem mbokk yi, mboolem xarit yi ak wëllëre yi, waaye soññaan taalibe yi tamit ci liggéey bi nga xam ne noo ngi koy liggéeyal ko tedd gi Serigne Touba Xaadimu Rasuul Cheikh Mansour Diaw. Macha Allah, mi ngi noonu yi, comme ni ngeen ko gisee ci image yi, ci en direct ci Mawahibou TV ak mboolem plateforme yi nga xam ne dañu koy diffuser ci jotaay yi. Macha Allah, mi ngi noonu. Nee naa la, comme ni ma la ko waxee rek, ñoom saa su ñuy jugee rek, taar beeg yar bi ak TV Mawahibou TV, Mawahibou TV. Waaw, incha Allah, boo demee jamono ji da nga fa fekk ak jamono jotaay bi muy dox, incha Allah. Mi ngi noonu mbokk yi, mi ngi noonu, jotaay bi mi ngi noonu ci en direct ci Mawahibou TV ak mboolem plateforme yi nga xam ne dañ fay diffuser suñu jotaay ci liggéey bi am solo bi nga xam ne doo ngi koy liggéeyal ku tedd ki Serigne Touba Xaadimu Rasuul Cheikh Mansour Diaw. Ginnaaw bi ñu demee siyaara ji kilifa gi Serigne Moustapha Mbacké Mouhamad, ñoo ngi noonu dëgg ma laal bërëb bu sell ba, waaye nag ne la Serigne Mbacké Mbaye di kenn ci mbokk yi, kenn ci taalibe yi, kenn ci xarit yi, kenn ci wëllëri yi, waaye tamit di kenn ci sëriñ si. Mi ngi noonu ñu dëgg malaat bërëb bu sell ba, waaye di kër Baye Serigne Diaw Mansour. Mboolem taalibe yi nga leen noonu, macha Allah, ñoom tamit génn nañu di xaar kilifa gi ngir amaat ak saawoonte ak moom. Kër Serigne Mbacké Mbaye mi ngi noonu, fi nga xamee ne fi la ko tedd kii war a agsi. Macha Allah, njabootu Baye Serigne Diaw Mansour noo ngi noonu, tabarkalla, tar bi, ànd bi, macha Allah, yàlla na Yàlla doon lay def tawféex, doon lay def taysiir. Liggéey bi nga xam ne seen waajur bàyyi woon na leen ko, mën nañ ne lii bàyyeewun mujjewuñ bu suba mu réer, tabarkalla, macha Allah. Sëriñ baa ngi noonu, Mbacké Mbaye di safonte ak ñoom, macha Allah, amin. Mu ngi noonu, ginnaaw bi ñu jógee ci kilifa gi, ñoom ñaar amal ziar bu am solo, tabarkalla, ñu ngi noonu di wecc ay kàddu, waaye di ziarante, di ñaanalante, macha Allah, amin. Yal na Yàlla dëgëral, tabarkalla, macha Allah. Mi ngi noonu, macha Allah, nañ leen lépp benn la. Xam nañ ne li sunu borom wax ci alxuraan rek la ñuy dundal, innamal mu'minuuna ixwa googu sunu borom wax la ñuy dundal, te al muslim aqul muslim googu nga xam ne yonent bi moo ko tudd, moo ko wax saa su ne rek, waxtu ne moom la ñuy doxal, moom la ñuy def waxtu ne, jamono ju ne. Kon mi ngi noonu, liggéey bi nga xam ne ku tedd ki bàyyi woon na leen ko Serigne Mansour Diaw, moom la ñuy continuer jamono ju ne. Ñu ngi noonu di ñibbisi, macha Allah, jërë ngeen jëf, macha Allah, mbég mi am na solo. Mi ngi noonu mbokki taalibe yi, mag ñi, waaye xale yi tamit, tabarkàlla, ñoom ñëpp a ngi doxal. Mi ngi noonu ñu dëgmal bërëb ba, waaye nee naa la dëgmal kër Baye Serigne Diaw Mansour ngir waajal Cérémonie officielle bi macha allah mi ngi noonu. Yaa du doxal rek saafonte ak moom macha allah. Yàlla bërëb baa ngi noonu fi ñu fas yéenee amala li nga xam ne rek mooy cérémonie officielle bi tabarkàlla. Ok, kon mi ngi noonu. Ginnaaw bi ñu demee ci kilifa gi ñëw, agsi nañu ci bërëb bu sell bi, waaye ñu leen agsi nañ fi nga xam ne rek mooy xanaa la agsi nañ ci bas bi, mboolem njaboot gi yëpp tabarkàlla ñu ngi noonu. Waa kër Baye Serigne Dia Mansour ñu ngi noonu dugg si ci bas bi macha allah. Serigne Bara Diaw ak mboolem njabootu Baye Serigne Dia Mansour gi yëpp tabarkàlla ñu ngi noonu. Serigne Ahmadou Diaw Mansour macha allah, Serigne Saliou, Serigne Fallou tabarkàlla, Serigne Bara Diaw macha allah.